Asalaamaaleykum mbokk yi, ñi nga am mbégte di leen dalal ci seeni xibaaru météo. Tàmbalee ko nag asamaan soo xam ne dana leer bu baax, jant bi moo fi gën a fës, waaye nag danañ ànd ak poussière ak tàngaay gu tar goo xam ne dinañ ko nemmeeku daanaka ci goxu réew mi yëpp. Bu njàllee ci leeral xibaar yooyu le, tàmbalee ko ci image satellite bi, asamaan si dana leer bu baax, dana am ay niir nag yu sew yoo xam ne dana doxantu diggante tey jëm nag ba ëllëg. Bu ñu xoolee ci prévision guddi tey gi le sax jëm ba ëllëg ci suba, gis nañ que ni asamaan si dana leer, dana am tuuti niir nag yuy doxantu ci yenn gox yi réew mi, waaye dana ànd ak nag température yoo xam ne dana xaw a kawe ci boori bëj gànnaar ak penku. Foofee nga xam ne ngelaw penku lañ fay séntu, ba tax na température yi dana dalee ci 20 degré 1 jëm ba 20 degré 3 ci gox yooyu le. Buñ demee nag ci boori Casamance jàpp nag Petite Côte bi ba Ndakaaru, température yi dana fa dal bu baax, ngelaw goo xam ne dana jóge ci géej gi lañ fay am, ba tax na température yi dana dalee ci 18 degré ca boori Kolda jëm ba 20 degré ca Ndakaaru. Bu ñu xoolee nag ëllëg ci daanaka température yi ba léegi, danañ am asamaan si leer, jant bu fës, ngelaw lu takku goo xam ne dana jógee boori penku. Loolee nag moo fi yëkkati température yi bu baax, ba tax na biir dëkk bi daanaka Sénégal sax wërngal képp, température yi dana dalee ci 30 degré 1 jëm 32 degré ba 40 degré dinañ ko yaakaar ci diggante Louga jàpp Kaffrine ak boori Tambacounda. Muñ xoolee nag Ndakaaru, gox yi nga xam ni moo féetee ci biir Ndakaaru ci boori géej gi, foofee température yi dana fa dal, ñu ngi fay yaakaar 20 degré 7. Waaye nag ci biir Dakar ba léegi, gox yi nga xam ne nag dafa nekkee ci jéeri ji, foofee nag température dana fa kawe, danañ ko méngale ak température bi nga xam ne moom la ñuy séntu ci boori Thiès, muy 30 degré 6. Di leen fàttali nag ne poussière bi moom mi ngi fi ba léegi, dana fi desandi, rawatina ci boori bëj gànnaar jëm boori sow. Mbokk yi, li moo leen xibaar yi, ñu jox leen dig daje ba ëllëg ci leen xibaaru météo. Jërë ngeen jëf.